Kalpe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo, moins de 30 ba 70% ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana, am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp ngi ci Welma Boutique. Welma Boutique Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.
Ngiñ, c'est la famille, ah, c'est la famille, ah.
Ànd bu yàgg bi, waaw.
Ñaag Reug Reug kañ la kañ?
Bu yàgg la. Père Gora.
Def na 10 ans.
Ziar bu baax, alhamdulilah. Waaw, bientôt 12 ans.
12 ans, ëpp na 10 ans. Ngeen def 10 ans bi ngeen di soog a xam ne nga ko commencé encadré, wala bu mu demee ba sori ci làmb, wala bi mu duggee ci MMA nga ko commencé encadré?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne caméra yëpp xanaa gis nañu loolu. Kii moom yaakaar naa bi muy def bëre simple ba léegi, li may faral di wax rek, bu demee ci 10 dëkk, juróom-ñett yëpp yaakaar naa ne xam naa ne mun na ma seede ne maa ko jiitu ci biir géew bi, ndax balaa dara xew amateur la, na nit ñi xam loolu tam, waaw.
Kon yow sa bëgg làmb moo la booleeg Reug Reug?
Waaw, mun naa wax loolu, waaye nag koo xam ne dañ la koo dënk, loolu doonatul bëgg-bëgg, ndax bëgg-bëgg xëy na bu fa bëgg ba newatul leneen mun naa am, mais ku ñu yëkkati teg ko sa loxo, yaakaar naa ne loolu beneen mbir la lu weesu bëgg daal.
Bi nga koy xool soog a xam ci làmb, est-ce que amoon nga yaakaar ne dina nekk champion?
Waaw, amoon naa ci yaakaar bu baax, ndax bu dul dara li ñuy wax ne doomu mbër jàngul bëre, jàngil bëre dara daan la mu sa ñam, te moom côté ndey côté baay yëpp ku ne xam na ne doomu mbër la. Kon li ci des ay quelques réglages la rek, mooy daanaka li suñu diggante ak moom, ay quelques réglages rek yoo xamante ni maanaam moom mooy tax mu nekk foo xamante ni kenn musu faa nekk say moom.
Li mu wane ci mbapat, ndax moom yéem na la lool lool par rapport li nga jot a seetaan yow ci mbapat? Parce que yaakaar naa su ma juum seetaan nga ñu ko mag fuuf fuuf ci mbapat. Ndax moom li mu wane yéem na la par rapport ak ñooñu?
Waaw, li ma ko doon wax rek mu ngi nii di ma dégg, mun na ma seede. Dama leen doon wax ay jamono ne leen jël booy daanaka bu yéem ma munatul am, ndax dem naa mbapat fu ne. Bu ma la jëlalee li gën a gàtt, li gën a gàtt 97 bi Yékini di daan ndem si yàlla Malick Nguéniane Gandiaye, boobu man ci cibikaayu Issa Bassoul laa toog.
Waay, boobu gone la.
Waaw. Barki Dembo Ndiaye bi ñu demee kër Buur Gandiaye, bi ñu toogee ak Buur Gandiaye, bi ma ko waxee xam na ko, waxtaan nañ fa lu yàgg a yàgg. Di nuyu Buur Gandiaye, di ko saluer de passage, di wax ne ñoom ñëpp nañ ci jàpp rek, seen doom laa man, ndax man maa fa dëkk, man maa fa yaroo. Kon li ma ci dugal moo leen ci dugal. Kon yaakaar naa ne boobaak léegi yàgg na, te fu ne yàlla dogal na dem nañ fa làmb, yàlla def sutura ba yàlla def suñu xamante. Waaye comme li ma ko doon wax rek, mun na koo indi jël bu ma yéem, te xam naa ne c'est un vrai champion, un champion confirmé. Waaye nag li ñuy wax xam-xam dañ koy jàng, mais expérience dañ koy dund. Kon expérience boobu ma dund, xëy na am na ci yu bari yoo xamante ni mun naa ko tibb di ko conseillé.
Dëgg la.
Comme ni ma ko mun a waxee, mun naa ko wax ne kat telle année Yaxya Diop Yékini ba mu dajee kii, telle année Ibou Diop ba mu dajee ak kii, telle année Yaa Moussa Rofange, yal na ko yàlla yërëm, ba mu dajee ak kii, ainsi de suite, ainsi de suite.
Yéen a ko bàyyiloo bëri simple, yéen staff bi, wala moom moo bëgg a bàyyi bëri simple bi rek arrêté ko?
Waaw, xam nga kii moom yaakaar naa depuis début ba bëre mooy liggéeyam, amul leneen lu muy def lu dul bëre. Waaye dafa nekk ne comme dafa doon def lutte simple, di def lutte avec frappe.
Ba Yàlla dogal, comme li ma doon wax rek, même bu dul woon MMA bi, même bu dul woon MMA bi, am na leneen lu gën a garaaw loo xamante ni ñu ngi ko doon programmé. Far Yàlla dogal nag muy MMA. Kon bu jëlee MMA bi mixé ko ak avec frappe bi, donc yoon la fu nekk ni ñu bàyyi nag lutte simple bi, waaw.
D'accord nga ci yow loolu?
Waaw, d'accord naa ci, d'accord naa ci bu baax a baax.
MMA bi ñu ci dugg, ndax d'accord nga ci?
Waaw, bu baax, parce que kii c'est un combattant, combattant la. Xam naa bu ma nee ëpp na, ëpp na, ëpp na sax, yaa ngi dégg ma wax leneen ci làmb ji, mais kii non seulement mbër la, mais combattant la. Xam nga mbër moom di nga am objectif bu man tax mbër laa làmbu Sénégal, mais kii naka jekk combattant la. Te liñ doon dugal ci xelam mooy combattant nga war a doon. Même ci làmb ji, dama ne bu ñu dépassé wu ñun li fi Yaxya Jóob Yékini def, damaa jàpp ne dañoo échec. Yékini laa la wax, bu dee ñun defuñu lu ëpp li mu def, damaa jàpp ne dañoo échec. Yàlla suturaal nañu, ku nekk bokk na, ñëpp maase xam ne ci lutte simple bi, lutte traditionnelle, def nañ ci loo xamante ni Yékini defu ko ci. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla mu dolli ci lutte avec frappe bi itam. Bés bu ñu woo roi des arènes nga xam.
Ah.
Waaw.
Dégguma la de.
Bés bu ñu woo roi des arènes.
Waaw.
Ñim jaaj seen loxo yëpp xam ne xamuñu lamb.
Maanaam couronne bi bés bu duggee ci bopp bi.
Couronne bi bés bu duggee ci boppu ngóor fii.
Est-ce que bopp bi couronne xaj na ci? Bopp bi couronne xaj na ci, est-ce que?
Fii lépp a ci xaj. Bopp bi couronne xaj na ci, ndigili ceinture takk.
Damaa dégg Ama Baldé ni couronne bi ñu ko doon yël yëpp ay dégradé lañ doon wattu, moo tax mu nelaw. Xam naa moo tax sa waay def dégradé.
Déggoo li ma la wax?
Waaw.
Bés buñ sàgganee ba couronne bi tegu ci bopp ngóor fii, lébu yi moom xam naa seen jikko déjà. Li ñuy njëkk a def mooy dañuy jël couronne bi yóbbu ko ba biir géej foo xam ne kenn jotewu fa.
Foofu man ñemu mu fa dem.
Ñu nekkaane ko fa. Lébu yi man xam naa leen bu baax.
Ndax mbër mu yomb encadré la?
Waaw, xam nga gone nag moom booy ànd ak moom, surtout koo xamante nii.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla xale la.
Waaw.
Di yëg dooleem. Dalaa mun a rus rek.
Dëgg la.
Yàlla dogal na nag rus na ma, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ndax nag lutte simple ba fii, li may faral di wax rek, du moom kese.
Waaw.
Booy yi yëpp, même ñi ci wàll si barke Dembo Ndiaye, day mel ni ñoom dañuy waxtaan ak ñoom. Ku ma ci waxal rek, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na nga déggal ko. Li ci nekk itam nag, dara mayuma ko lu dul wax dëgg Yàlla, lu munti xew du ma seet ne ñii samay rakk lan wala man maay décider wala leneen.
Waaw.
Lu munti xew damay woo ñëpp, ku ci nekk joxe ci xalaatam.
Waaw.
Doonte man maa yor le mot final, mais damay woo ñëpp, ku ci nekk joxe ci xalaatam, ñu daal di dox avancé. Kon ñun ñëpp lenn moo ñu boole, muy ndamam.
Waaw. Keroog dimanche samp na ndënd fii de, lundi.
Waaw.
Yaa ko digal loolu?
Jaadu na.
Yow loolu war nga koo digal.
Jaadu na.
Tuutee xam lekkam de.
Déggoo li ma la Moom xaaratul ñu digal ko, du def lu jaadu.
Waaw. Ñooñu ko ëpp doole de.
Déggoo ma de, déggoo ma de.
Waaw.
Jaadu na.
Ñooñu ëpp ñu ko doole doole.
Sénégal yëpp xam nañ ne loolu jaadu na.
Moo kan, moo Boy Niang wala Modou Lo?
Déggoo li ma la, ñoom ñaar ñëpp buñ ko mënoon def, kii samedi, kii dimanche, jaadu na.
Samedi ak dimanche.
Samedi ak dimanche.
Tungale di dee ñu natt ci samedi ak dimanche loo ci wax? Nee na Boy Niang, Modou Lo, kii samedi, kii dimanche.
Waaw, kii daal grand bi daal xër sa di wax loolu, même jour baax na.
Même jour ñu jox la Boy Niang, Modou Lo.
Waaw, lamb nañu def noonu.
Ah mais lamb, mais ñooñu yomb ñoo lambal.
Mais lamb rek lañuy def.
Ñooñu yomb ñoo lambal.
Ah.
Ñooñu yomb ñoo lambal.
Voilà.
Lamb ak ñooñu yombul de.
Maa xam nga simple moo gën a métti la arène. Bokkuñu. Benn mbër ngay waajal te les 1000 personnes ngay waajal. Kon lamb moo gën a yomb, lii moo gën a yomb.
Combat bi mu weesoo, ñu bari dañu tànk Modou Lo bàyyi fi la sant. Yow ñeme nga ko jël?
Ah mais lamb la rek, boo ñëwee si géew bi da ngay gis loo xam ne tey moo gën a yomb. Bu fekkee tànk baa gën a yomb, tànk bi ngay jaar rek dem.
Non, tànk moom dala koy jox.
Waaw, loolu du problème.
Bu la ko joxee?
Ah, bu ñu ko joxle naa loolu quoi, bu ñu ko joxee ah.
Lay wax ñoom Seex.
Ah.
Yow boo nee coppati tànk Modou Lo.
Boo nee coppite tànk bi kay, Seex ak Birane ak ñoom léegi yëpp wax jël nañ bagage bi, ndax xam nañ ma ko jàppee jàmm ji.
Eumeu Sène jàpp na ko mu rëcc.
Waaw, mais bokkul.
Boy Niang barki démb fii da koo jàpp mu rëcc.
Waaw, mais lamb noonu la. Xam nga lamb tey ji mën nga am position bu garaaw, position boo xam ne kii war na see jeex, war na kaa daan mu génn si. Lamb boo demee noonu, war nga am, mën nga am loo xam ne tey jii maanaam boo jëlee tànk bi lu difficile nga génn si. Lamb la quoi. Xam nga lamb moom da ngay ñëw rek daj. Lamb la, yenn saa da ngay ñëw bëre lii, géew bi nga ñëwaat bëre lii, ça dépend daal. Waaw, boo gisee ne lii moo gën a yomb, dafa li gën a yomb ñibbi.
Am na ku ne ma démb yow ak Modou Lo bés bu ngeen naaxantee, mu xam ne musul naaxante.
Am na ku ma ko wax démb.
Naa Modou du ma ko may, champion la nag, waaw, mais du may naaw. Mais daal dañ koy sunu grand frère la. Waaw, di encouragé Boy Niang, di ko félicité bu baax a baax, ndax grand contre petit dafa xew. Waaw, moom moo toog fi wax ko ne dootul bëre ci benn moromam di tàngal ceeb. Xale yi lay may chance. Ah waaw, man ci xale yi la nag maa sës.
Mais moom nee na dafa am barrage de.
Damay bar.
Franc.
Non, kooku du ma wax ci moom.
Léegi Modou Lo nee na dafa am barrage, mooy Franc.
Waaw.
Waaw.
Lamine, xam nga nag bu caaxaan passé dëgg des. Waa Parcelle sax bu ñu yoroon rek, wax dëgg Yàlla, xam nga duñ ko bàyyi muy bëre Franc. Gisuma lu leen boole nag. Ay naataango lañ nag. Yaa ngi dégg? Waaye fii ñu toll, ah, fii ñu toll rek, Yàlla dogal na, prouvé na ba mu ngi ci kaw, donte Franc ko njëkk a bëre. Waaye nag nañ xool adversaire yi, def lu jaadu. Modou Lo nag ragalul rek. Modou Lo ragalul rek, mais ay supporteram am ak ñi ko wër ñoo ñemewul rek. Moo tax ñu jël Franc di ko jéem a def barrage.
Yow li lay wax ya da nga koy wax.
Ah.
Nee na Modou Lo ragalul la, mais ay
Waaye yow kii kay bu waxee jéem.
Waaw, xam nga ne Modou Lo ragalul mbindeef.
Non, ragalul.
Waaw.
Ñi mu nekkal ñoo koy ragal loolu.
Jeex na. Kañ ngeen dem Dubaay?
Ah, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj.
Maa ngi ñëw Dubaay ñu tourné.
Ah bon?
Waaw. Am na lu may waaj.
Temps yi sama waaj am na xaalis.
Am na lu may waaj ak Non, àll bi laay njëkkee fi nga jaar ci mbapat.
Temps yi Waaw.
Ànd ak kii. Dëkk yu bari fi nga jaar ci mbapat.
Ba xam nga kon di nga ko wër lu mu dee dee un mois ba mu sax di nga ko wër.
Garaawul, garaawul.
Dëkk yi ma bëri na ñoom.
Waaw. Mais kontaan naa ci yow.
On est ensemble Lamine. Yow sunu waay nga. On est ensemble. Yow moom dañ lay, waaw. Dañ lay ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm.
Amiin, amiin.
Waaw, gis nañ li ngay def si làmb.
Jërëjëf.
Waaw, doon nga xale nag, mais xale buñ sol yàpp mag nga. Waaw. Dañ lay ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm.
Jamaïcain nee na Lac de Guiers 150 la koy laaj.
Ah bon?
150 pour yow. Wala yow combat royal nga bëgg?
Waaw, moom moo ma gënal le lu ma mën ci am, combat royal moo ma gënal.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo, moins de 30 ba 70 % ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana, am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp nga ci Welma Boutique. Welma Boutique, Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.